Yëkkati voile bi.
Aha, kan moo ko war a couvrir, Ngoné Saliou?
Xam nga, balaa ñu ñëw ci couvrir ba pare, dafa am lu jiitu couverture boobu ngay wax.
Mooy lan?
Rapport amul, ñu jékki-jékki mu ne waa rapport am na, mais pré rapport beeg yooyu maa ngi ko yore.
Mhm.
Xam nga lii ñu ngi ko koy jiiñ, du Ousmane Sonko moo ko jiiñ de.
Mhm.
Ji nga wàllum Prodac bi ñuy jiiñ Mame Mbaye Niang, du Ousmane Sonko mooy première personne bu ko joxoñ baaraamu tuuma.
Mhm. Oui.
Ñu ngi ci doon tudd période bu mel noonu Amadou Ba, ne moom la amaloon problème, mu daal di commandité ne nañ def audit pour xool.
Mhm. Waaw. Ba mu juróon réeroo ci seen biir.
Ñu jékki-jékki am na ci ay ba ci seen biir. Donc rapport am na, kooku kenn mënu koo dindi, ndax rapport bi daf ko épinglé wala dafa seetal liggéeyam.
Mhm.
Man mënumaa concevoir tey ñuy xool di fouiller gestion Pape Malick Ndour, bàyyi gestion boobu ki ko fa jiitu.
Moo ma jaaxal.
Wala moom bosam intéressé wul Sénégalais yi. Ku mën a xool Pape Malick Ndour ba ne fii dafa am bambula dag ya ñu waxoon defuñu ko, li ñu waxoon ci ay emploi defuñu ko, lii moo ci am ci ay milliards rek lañ ci tudd, tudduñu ci 1000 francs, tudduñu ci 2000, ay milliards. Léegi Pape Malick Ndour kan moo ko jox Prodac? Ci kan la remplacer Prodac?
Mame Mbaye Niang, ndax moo ko wuutu ci ministère de la jeunesse.
Waaw, d'accord. Léegi Mame Mbaye Niang mi moom la ma doon gérer gestion boobu soxlu Sénégalais yi.
Bu baax.
Wàllum Prodac am fi coow, am fi ay sénégalais yoo xam ne dañ doon gunge Ousmane Sonko mujj ca procès ba. Ñi ñu jàpp leen, ñi ñu ñàkk ci seen bët, ñi ñu ñàkk ci seen taat, ñi ñu ñàkk ci seen liggéey, ñenn ñi dee faatu fekkewuñ ko.
Mhm. Mhm. Mhm.
Léegi ñu ne loolu kenn ko leeral. Mami, dafa am lu am importance loo wax léegi, muy wàllum médiation ak yooyu. Xam nga ci président ba muy waaj a def troisième mandat, ba muy bàyyi yeeg ba mu naan defatuma, dafa am ñenn ci njabootam naan kan président boo demee ko ñuy bàyyi loo def bañ lay bàyyi keneen, mu dañ laa tëj ci néeg bu lëndëm, dañ la ne boo fi bàyyi dañ lay lekk wala dañ lay rey.
Oui. Koo ñu bàyyi. Mhm.
Te ngay sénégalais juddoo fii, màggee fi, yaroo fi, war fee mën a toog, beneen président nekkoon fi dem bàyyi fi njabootam.
Mm. Mm.
Mhm.
Yow président dem nga ne ko déedéet doo dem, parce que boo demee dafa am loo def di ko nëbb wala.
Mhm.
Léegi nag bu fekkee ne moom dafa bokk ci njabootu président gi nga xam ne président ba muy sauvé boppam te naam sax sauvé gul,
Mhm.
Mhm.
ndax à tout moment mën nañ ko waat mu ñëw ci dëkk. Man gëm naa ne président bu ñu war a woo mu ñëwaat rendre compte ci li fi xewoon, moom président Macky Sall lay nekk.
Mhm.
Bu dee dafa def ñu teg ko ñuy def daan bañ koy def, bu dee deful ñu bàyyi ko mu ñibbi.
Mhm.
Mhm.
Waaye nag par contre ñi àndoon ak moom ci ginnaaw dañoo war a leeral. Moom bokk na ci moom mii Mame Mbaye Niang, parce que mënoo toog naan rapport am na, rapport amul, dañ ma épingle épingle, mais ki nga xam ne moom mooy saytu sa gestion, ndax gestion bu baax wala bu baax, kooku moo am obligation leeral.
Mhm.
Mhm.
Ndax yow jote woo ca rapport Prodac, man mii jotewu ma ci xaalis ba, fekkee woo ko, xamoo ñaata la. Donc kii saytu boo mën a génnee ne kat Pape Malick Ndour tey jii rek lu jëm ci convention ba mu signé ak Locafrique, 54 milliards 534 millions xaw ma ñaata la.
Mhm. Mhm. Loolu bari na de.
Ah waaw, léegi du wax bosu Mame Mbaye Niang moom ñaata la. Bamboula financière bi ñuy wax ci Prodac.
Mhm.
Xool bi, xool bi 100 milliards ci Pape Malick Ndour bi.
Waaw, boobu ñaata la?
Mami, lii moom xanaa bi nga ko liiree da ngaa tëdd feebar.
Dama
Alors ñu wax ne ci situation encaissement reçu directement par Locafrique par chèque, am na un surplus de 2 milliards 738 mille 912 837 francs CFA yoo xam ne daf ko waroon a jot.
Yow Pape Malick Ndour waxuloo woon nga bàyyi. Ah. Mhm.
Yaa ngi wax léegi Abdoulaye Seydou Sow, ma la wax ñu ngi koy tudd ca
Waaw.
Waaw.
Mbourkat, ñu ne Abdoulaye Seydou Sow est le prêt de 10 millions de francs CFA.
Ah.
Moom tamit damaa feebar.
Moom dafa leb, moom ñaata la remboursé?
Awa remboursement yi nag xamaguma ñaata, damay bañ a juum. Alors waaw, ñu ne premier paiement bi 1 million.
Un million. Un million daa mel ni un million la.
Second paiement effectué après les services du DAF le 13 juin 2019, versement wu 5 millions
Mami de bu feebaree yéen a ko feebar.
effectué par madame Awa Ndour sur le compte bi joxe nañ ba joxe compte beeg fi nga xam ne banque bi foofu la nekk.
Mhm.
48 millions d'indemnités yi pour les coordonnateurs ak SPMA yi mooy ñan? Loolu tam duñ ko leeral.
Mhm.
Fu mën a leeral mbiru Mame Mbaye Niang wala nga leeral mbiru keneen ak keneen. Xam nga dañu fi waxoon ne Prodac rapport OFNAC yee ngi ñëw.
Mhm.
Man ne leen peut-être que dans la semaine rapport Cour des comptes ñoom wax naa la ko, waxuma la ko, ne la rapport Cour des comptes ñëw te bu ñëwee di ngeen taf seen gémmiñ.
Waaw. Mhm.
Léegi nag moom lii dafa nekk demande sociale que ñu protéger ko, amuñu droit protéger ko,
Mhm.
Abdoulaye Seydou Sow.
amuñu droit waxtaan ak moom, amuñu droit di ko daggal ay page wala ñu koy nëbbal.
Mhm.
Ñun waxuñu ko dafa def wala waxuñu ko dafa def. Di nga ay ku wax ma porter la plainte, xam nga porter plainte lu ci gën mooy setal sa bopp.
Mhm. Kese na.
Conférence de presse oo bindu page Facebook oo defuma lii, yow ku ma woo ma wuy ji fenn mooy setal nit. Muy maître Moussa Diop ak muy Prodac ak muy keneen ak keneen ak keneen, xam nga fa mooy setal nit.
Fan.
Mm.
Mhm.
Rapport bi nga xam moom moo jógee OFNAC wala Cour des comptes dañ koy transmettre au procureur de la République, mu transmettre ko les services compétents yi nga xam ne ñoom ñoo lay woo ne la lii nga ci def, lii moo nekkoon ci xaalis, lii ak lii ak lii, ñooñu ngay leeral.
Mhm. Mhm.
Ñooñu boo ko leeral dañ koy joxaat askanu Sénégal, ñu
Mhm.
Mhm.
xam ne yow mi defoo.
Mhm.
Mhm.
Ba tey dañuy respecté ni ma la ko waxoon présomption d'innocence, ndax yaa rey nit sax buñ la fekkee nga rey du tax ñu condamné la,
Mhm. Ah, foog ñu xaar enquête, dëgg la.
Mhm.
faa ñu def enquête xool. Mais nag wax dëgg Yàlla ay protection ak yooyu ñun xaaruñu ko ci ñi fi nekk nii.
Te xanaa xamoon ni Tey ñoom bu dee dañuy ragal sax dem ay peut-être ay justice ñu leen di yóbbu tribunal, am na chambre boo xam ne da leen di woo bu ci procureur jotee ba noppi.
Waaw.
Ñu ñëw toog.
Chambre
Yaa jël
Mami, foofu sori na.
financière, waaw, chambre financière, waaw,
chambre financier. Nga ñëw toog
Wuyu ma, foofu sori na.
chambre financière.
Noonu boo ñëwee toog foofu.
Waaw.
Foofu nga jiitoo ba pare. Boo fa jiitoo ba pare Waxara rek boo fa ñëwee ba pare.
Déedéet, man foofu dafa sori. Waaw.
Nga xamante ne dinañ la laaj lii ak lii ak lii, booy remboursé nga remboursé.
Waaw, déedéet, xam nga lu tax ma ne sori na. Li nga wax noonu dëgg la ci beneen étape.
Mhm, mhm,
Mais étape bu njëkk bi mooy le président de la République daf leen woo ci njëkk ak teraanga.
mhm. Waaw.
Ñi nga xam ne dañoo sàcc te xam ne sàcc nañ te bëgguñu ngoon a yëg ni sàcc nañ, ndax moo ko sàccee fi lay toog wax leen da ngeen a sàcc.
Waaw.
Mu jox leen possibilité ne leen na ngeen ñëw delloo ba am ñuy remboursé.
Mhm,
Yàlla boo ma épinglé de.
Ñaata dossier moo nekk présentement ne fee ci dig? Am na ñoo xam dañuy dem di ñëw, déedéet, am na ñuy dem di ñëw te yéen yëgoo leen ko, man yëguma kenn, ñu ngi dem di rembourser seen xaalis ci njëkk ak teraanga parce que sàcc nañu te bëgg nañ ku leen muur malaanu sutura.
Ngoone de ku mu épinglé am nga problème. Ñoom fuñ koy fan lañ koy yóbbu?
Fan leen woowee lañ ko yóbbu, duñ ko wax, duñ ko fësal. Léegi yow ki sàcc na dem def négociation, ñu xam ne kat yow lii yaa ko sàcc waaye yaa ngi delloo.
mhm,
Léegi yow ñu jiiñ la sàcc, nga naan ay diffamation la ak du lii ak ki naan IGF ak ki naan du loolu. Dafa am obligation leeral parce que alalu askan bi lañ leen dénkoon, dénkuñu leen loo xam dañ leen ko may, du seen ndono bàyyi, du leen seen yaay bàyyil, du loo xam dañ ko liggéey ñoom.
mhm.
Seen liggéey ak seen xaalis mooy seen salaire, mais li dañ leen ko jox pour ñu représenter askan bi, ñu jox leen ay ndombo tànk.
Kese nag.
Kon tey bu ñu ko def ay kumba am ndey kumba amul ndey, fu ñu jàppee Pape Malick Ndour daat ne moom moo def lii, moom moo kii lii, nañu génne yeneen page ndax histoire dafay retenir que ne Prodac dañ ko créé jox ko Mame Mbaye Niang.
Mhm,
Mame Mbaye Niang liggéey dem bàyyi fa Pape Malick Ndour. Donc bu ñu xoolee gestion, fouiller gestion Pape Malick Ndour, nañu fouiller gestion bi nga xam ne moom mooy gestion
mhm,
Bi ko précédé.
bu Mame Mbaye bi ko précédé, parce que lu nekk am na précédent.
mhm, mhm. Ba pare sax nag moom.
Yow boo demee clinique di wasin sax, sa carnet de santé da nga ko yóbbu ñu xool ndax ba ngay def premier accouchement amoon nga problème ak sa groupe sanguin.
Mais loolooy dëgg. Loolu mooy dëgg. Ba pare yow buñ la jàppee ba pare, mais wax na dëgg. Ba pare yow bu fekkee ne yow au delà de tout ça yow nee nga rapport amul, IGF deful rapport, pro kii OFNAC deful rapport.
Bay ma.
Lu ne nga weddi weddi, mais mbër yi nga xam ne yow yaa leen woowoon ci projet bi ñoo taxaw ne ñoom projet bi gisuñ ci xëddaan furees.
Ah, am na de. Waaw.
Fan la jaar?
Waaye nag waaye
Laaj naa la ko.
Emploi yi mu waroon créer yëpp fu mu nekk?
Aha, waaye nag.
Waaw, ñu tëj point bi.
Nabu ci point bii nag nañu xam dara it.
Après ma dugal la ci beneen. Mhm, mhm.
Ñi ñuy tudd di leen laaj fan la mbiri dugg nangam, ñoom wax nañ ci lu ne.
Deux secondes, deux secondes, deux secondes,
Oui.
Dem nañ am ñu toog.
deux secondes, deux secondes, maa la ko ñaan.
Waaw.
Déglul. Puudaru mbóot, puudar yoo sulbaye, déglul.
Waaw.
Puudaru mbóot trois cent.
Mooy li ma doon wax sànq.
Ay waay, puudaru mbóot waay.
Donc
Nu kii amul.
ñooñu tey
Ah, xasaayit la.
Mhm,
ñi ñuy interpellé, gis nga constat yi ñu def yëpp, def nañ ko benn, ñaar, ñett, ñeent.
mhm,
Fii wax nañ fi ay IGF, histoire bi ñëpp ko mokkal ci réew mi.
mhm,
Prodac li ko taxoon jóg ak lañ ca xaaroon. Man surtout loolu ma ci gën a man intéressé
mhm.
Muy lan?
mooy koppar yi nga xamante ni bañ koy dugal ci Prodac, lañ ca jublu woon ak liñ ci doon xaar, ñàkk koo amee.